Dañu dikk ak yéen rek ci li fi gën a fës ci ay xibaar. Ñu commencé ko mercredi 19 février ci université Gaston Berger de Saint-Louis. Loolu nag daal dinañ fa amal ab première étape bu campus tour, ñu daal di koy dijee li nga xam ne moo di santé mentale, maanaam daal wér-gi-yaramu xel. Mu nekk ab événement boo xam ne dañ koy def ngir sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi ci li nga xam ne moo di importance de bien-être mental, maanaam daal am solo gi nga xam ni am na ko solo ci wàllu wéru xel. Mu nekk nag ab sujet boo xam ni maanaam sujet tabou la, maanaam ñu bëree bëri duñ nangu di ci waxtaan, waaye nag loolu yi nekk loo xam ne nag bëgg nañ daal ci amal ab waxtaan bu am solo. Ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo dina fa nekk, te moom mi sax moom mooy animé boobule événement, waaye tamit dina fa amal ay discussion yu am solo. Loolu nag daal dinañ ko amal ak étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ca université ba. Ñu am objectif nag daal di favoriser li nga xam ne moo di espace de dialogue, maanaam daal mën a amal li nga xam ne moo di ay waxtaan, waaye amal li nga xam ne moo di ay échange, waaye tamit partager li nga xam ne moo di expérience, ngir daal di nag mën a dindi, mën a sax dindi loolu yi nga xam ni defoon nañ ko ab tabu. Kon loolu daal nekk lu am solo loo xam ni war nañ koo am. Ba tey 16 février 2025 ca arène nationale, ki nga xam ne moo di Liss Ndiago bokk ca écurie Diamaguène, gone googu yi daal daan na fay nag wane mbir mu am solo ginnaaw boo xamee daan nay daan ki nga xam ne moo di Lac Rose. Loolu yi nekk nag loo xam ni combat la boo xam ni début ba fin bi daal wane na li nga xam ni moo di ak mën a bëreem, waaye nag daal di demee ci rythme am. Ci loolu yi kon moom mi nga xam ne nag moo di Liss Ndiago daal dinay imposer, daal di wane li nga xam moo di technique am, waaye itam daal di wane puissance boo xam ni am na ko, ba loolu yi daal di enflammé public bi yépp. Mu daal di am ci moom nag ab victoire bu am solo lool, ba moom mi kon nga xam ne daal jamono ji kenn dootu ko présenté kenn, mën nañ ko boole ci ñi nga xam ne kon mbër yu gën a mag lañ ci réewum Sénégal. Moom mii di Liss Ndiago kon jamono ji daal mën nañ wax ni sax moom mooy révélation de l'année, waaye tamit menace la ci ñenn ñi nga xam ne ñooy les ténors de l'arène, maanaam daal ci mbër yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci arène bi. Lutteur bu mag bii di Franc Ndiago, ginnaaw bi mu daanee Ama Baldé daan nay génnaat. Moom mi ne kon daal daal dinay génn ginnaaw victoire bu am solo bi mu am ci Ama Baldé, ci ab interview boo xam ne accordé na ko Albourakh TV, ginnaaw bi nga xamee ne Albourakh Events sax ñoo tëggoon boobu lépp combat. Mu nekkoon nag combat bu am solo lool, waaye moom mi daal dinañ ñëwaat ci déroulement wu lépp boobu combat. Mu daal di wax nag daal métti woon na lool préparation yi, maanaam entraînement yi yu ni mel daal lu métti woon la, waaye nag lépp jàll na ci jàmm. Moom Franc nag daal fàttewul benn yoon daal di félicité ki nga xam moo di adversaire am daal di Ama Baldé. Li tax loolu yi nag daal muy bravoure boo xam ne am na ko, maanaam njàmbaarte, ndax daal nee na jamono boo xamee ni ñëpp daw nañ ko, moom Ama Baldé moo ñëw daal koy tàllal loxo daal di bëri ak moom, te it entraîné na bu baax a baax, waaye li xew daal mooy loo xam ne rek ndogal Yàlla. Kon loolu yi di kàddu yoo xam ni Ama moom moo ko daal di xamle. Ab polémique boo xam ni secoué na li nga xam ne moo di toile bi, ginnaaw déclaration boo xam ni Omaro daan na koy def ci kanamu soxna Aïda Diallo. Omaro moom la gars yi tuddee soos mburu mu ñëw mu ànd ak moom. Moom Omaro déclaration boo xam ni def na ko ci kanamu soxna Aïda Diallo, di ko wax ni daal damaa juumoon, yaay sama yaay, baal ma. Di ko wax ni yow yaay Cheikh Béthio ci kaw suuf. Te lu njëkk loolu nag moom Omaro waxoon na ko ci sëñ Saliou Ndigal Thioune, ni ko yow yaay xalif bi, li ma soxna Aïda defal bu dee xaalis rek, waaye comme yow yaay xalif bi, yow la ñu war a àndal. Loolu yi la Omaro njëkkoon a wax, waaye changé na ay waxam de. Waa ji nee na Omaro la ak Omar yi borom bakkan yi, moom ci ay caaxaan képp la nekk. Ca Mbuur lu doy waar moo fa xew, ñaari voisins yoo xam ne ñoo jàppante jàppante yu méttee métti, kenn ki daal moo génnee kenn ki ci mbedd mi, summi ko ba mu set, dóor ko ba muy bëgg a dee. Réew mi lu ne xew na fi, maanaam ñaari voisins yu jàppante ca Mbuur, maanaam ay dëkkandoo. Loolu daal di waral nag mu daal di jur ab drame. Mbir mi nag mi ngi commencé ci ab altercation boo xam ne ñaari xale yu 12 ans ñoo doon jàppante, mag ña dugg ci. Loolu nag daal bi ci parents yi duggee ci boobu lépp jàppante, M Diop nga xam ni dafa ëmb, moom mi daal dañ koo jàpp dóor koo dóor ba yàq ëmb ba. Ëllëg sama moo def loolu. Loolu nag daal laa tax ki nga xam ni moo di jëkkëram daal di ñëw nekk ab maçon, ki nga xam ni moo di wuyoo ci turu Kaa Gasama lay wuyoo jëkkër ji, daal di jàpp ki nga xam ni moo di daal di jàpp ku jigéen ki nga xam ni daal moo dóor jabaram, génne ko ci mbedd mi, summi ko, dóor ko dóor yu metti. Ginnaaw loolu yi ci la ko porté plainte, daa dem ab certificat médical attestant de 12 10 jours d'incapacité temporaire de travail, maanaam ITT. Ca tribunal ba moom maçon bi nag daal nay justifier acte bi mu def, wax na ne daal couple boobu yi ñoom ñooy yàq ëmb jabaram. Waaye nag ginnaaw ba plaignante bi moom mi ngi réclamer 300 000 de francs CFA. Verdict bi dina génn le 27 février bi ñu dëgmal. Kaa Fay ab mécanicien la, ay atam toll ci 67 ans, daf doon jéem a violer ak gone.
Kon moom mi ñu ngi koy toppee détournement des mineurs devant la chambre criminelle du tribunal de grande instance de Thiès. Moom mi daal ay mbiram dina leer le 24 février. Loolu yi ci lañ war a amal li nga xam moo délibéré bi. Procureur moom mi nag daal mi ngi sàkk ñu tëj ko 10 ans ferme. La ilaha illallah. Waaye moom nag nee na daal moom mënul dara de, maam nee na ku impuissant la, dara mënu ko nee na. Waaye ba tey ginnaaw bi nga xamee ni wax na loolu nag daal nee na pénétré wul xale bi, waaye nag nangu na ni moom moo ko doon jéem a violé. Ba tey observateur bi nga xam ne daal assisté woon nañu audience ñi nga xam le ni victime bi ay atam 9 ans rek la toll, juróom-ñeenti at. Xale bu am juróom-ñeenti at di xamu luñ ciy violé. Mu nekk nag doomu xaritam bi nga xam ni moom moo ko accusé di wuyoo ci turu M Cissé. Bi mbir yi xew daal moom kaa fay mii daal dafa demoon ci kër goo gi ngir naa ni ataaya, man ko naan ataaya ba summi tubéy. Ci loolu ci la jëlee xale ba daal di koy yóbbu ca kaw terrasse ba daal di koy summi. Ci la ko magam bu jigéen daal di bettee, maanaam magu jigéenu xale bu jigéen bi magam daal leen di bett. Ci loolu yi nag ci la ko yëgalee ki nga xam ne moo di waajuram M Cissé, mu daal di yóbbu doomam ci hôpital, ñu daal di am ab certificat médical attestant de déchirure vaginale. Loolu Adama xanaa après mu expliqué ma ko ci wolof. Ci loolu ci la demee ci gendarmerie daal di porter plainte ci xaritam boobu yi. Ci loolu yi moom nag bi mu demee ci kanamu baar bi ñu koy àttee, nee na daal abusé na ci xale bi, waaye nag pénétré wu ko ndax moom munta kii, maanaam munta kii daal. Waaw, mu suñ Cheikh naa rek mu faj ko. Mu ni nag daal raay na ko yooyu noonu, après mu daal di koy duwaate. Loolu yi la xamle dana na nag loolu yëpp daal seytaane moom moo ko def loo woon ci suñu réew mi. Le lutteur OD daan nañ koy jàpp ca yëmbal comico ginnaaw bi nga xamee ne nag mi ngi nekkoon en cavale, maanaam dawoon na daal, yóbbu nañ ko daal di daw. Ginnaaw ba nag mu daal di ñëwaat ca Buun, moom ba mu dawee demoon na ca Tivaouane, ginnaaw bi mu daal di ñëwaat ca Buun village, ñu daal di koy jàpp ginnaaw bi nga xamee ni dëkkandoo ya ñoo ko daal di dénoncé. Moom mii nag daal doon nañ ko dàq, mu yoroon benn moto. Ginnaaw bi ñu ko jàppee ñu ngi ko defeere ca parquet de Pikine Guédiawaye. Ñu ngi ko doon toppee association des malfaiteurs, vol nocturne avec escalade, maanaam escalade di xanaa muy tëb miir. Trois moto daal lañ wax ni moom la jàpp, moom lañ nangu ci moom bi mu sàccoon. Biir ma nag ginnaaw plainte ba daal am na yeneen nit ñoo xam ne sax daan nañu manifesté wu wane ni moom mi kon daf leen a sàccoon. Ab étudiant buy wuyoo ci turu M Diagne, moom mii nag daal jeudi ci la dem ci kanamu tribunal de Mbour ginnaaw bi mu jàppantee ak benn nit ba jàppante ba metti lool. Nit kooku mi ngi wuyoo ci turu Oña, nekk ab borom ñaari tur. Nu ko jigéen nag ni mu neexee nga bàyyi leen fi. Nit ñi nag ñu xam ko lool ci ay conflits yu mel noonu yoo xam ne yàgg na koo am ak ay partenaires am. L'observateur di xam leen daal ñoom ñaar ñii daal ci mois de janvier bi lañ xamante woon, janvier bi ñu génn, ci ab site de rencontre. Ci site de rencontre yi ñu waxtaan ba juboo ci ab rendez-vous boo xam tarif bi mi ngi toll ci 30 000 de francs CFA. Ginnaaw bi nga xamee nag daan nañuy séq ab xuloo daan nay jur seen diggante parce que M Diagne daal dafa lànkoon ni du fay. Oña mii nag daal ci ginnaaw jàppante bi nag ci la mujj dañoo di amee ay ba nit ñi daal di ñëw. Ci loolu daal ci la nag amee M Diagne daal ci amee ay gaañu gaañu yu méttee métti, ñu daal di ko yóbbu ci hôpital. Ci ginnaaw ba mu daal di am ab certificat médical de maanaam ITT de 20 jours, maanaam daan incapacité de temporaire de travail de 20 jours. Étudiant bi daal di porter plainte devant le juge. Man de bu doon mën a billaay dinaa rusa porter plainte. Ginnaaw ba nag daal moom wax na ni juboo woon nañ ci mu fay ko, mais jotuñoo nag daal seq mbir mi, maanaam dara jot a xew. Waaye ki nga xam ne moo di Oña moom weddi na loolu yépp. Waaye procureur bi daal mi ngi fàttali ni ki nga xam ne moo di ñaa mii daal jotoon naa am problème ci mbir yu mel nii, maanaam mbir yu niroo ak mbir yi. Donc kon mi ngi sàkku daal ñu daal di koy sanctionné, tëj ko 2 ati kaso yoo xam ni 10 weer yi rek liy tëdd. Na naan loolu tuuti man xamala xawma lu sun faqtul al fa'il wal maf'ul, loolu la Yàlla wax. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz SN TV. Di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche notification pour bañ a rater suñu yeneen vidéo. Di leen ñaanal kenn dalug jàmm, jërë ngeen jëf.